أعاذني الباقي من الشيطان عند ممري وفي الأوتان. أعاذني الباقي من الشيطان عند ممري وفي الأوتان. أعاذني الباقي من الشيطان.
Ñu ngi taxaw ak sëñ Cheikh Jong jiite accueil hébergement. Kon sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu bu baax. Xam naa nga bëgg a ñëw wax rek tolluwaayu accueil hébergement fi ñu toll nii ci xayma, ci tënk fu ngeen ci toll nii ak seen lëkkaloo ak restauration.
Ñoo ngi siyaare bu baax a baax, di leen jégalu, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi delloo sant Yàlla bu baax a baax, moom mi ni fekk la woon màggalu daaw te suñu borom subhaanahu wa taala boo leen ci ñi ñu ko fekk ren, bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci activités yi. Di ñaan suñu borom mu bañ a doon suñu mujj bi daje. Fii nag mooy màkkanu accueil hébergement, daje fi nag ak mbooloo mu baree bari mu takku daje fi, ndax ci ab lim rek 160 personnes moom moo fi nekk. Bàyyi ko nag ci ay gox yu fasantikoo ci mépp mboolem rek foo xamante ni ab section accueil Bayil Xadim am na fa, am na ca membre boo xamante ni jugee na fa ñëw daje fii fi nga xamante ni mooy màkkanu accueil hébergement. Waaye nag li jiitu ci loolu moom, fii ñu nga xamante ni fi lañ koy defee, bokk na ci fi lañ koy defee nga xamante ni mooy bâche bi moom. Fexe nañ ba membre yi nga xamante ni moom moo ëpp ci li nga xamante ni moom mooy membre ñiy liggéey, daanaka fii lañ ko tànne, fii lañ ko jëlee. Ñi leen gën a jege tamit nekk waa Taïf, ñoo ñu ci des. Beneen waaye teew nag kenn beneen section benn bu ci nekk gis na ci sa bopp, ndax donte ñaari membre la wala ñetti sax jëlee nañ ko fi mu ñëw fii. Moom mooy mbooloo mi ngay gis ni ñu àndandoo di liggéey nii.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh. Mu mel ni kon dikk ak ñun ci tànneefu sous commission bi nga xam mooy accueil hébergement, ci maanaam ni nga ko tànnee ci yenn section yi ba ci yenn regroupement yi ngir ñu teew fi ànd ak yéen liggéey bi. Waaye buñ mënee xam xayma rek li fi waa restaurant li ngeen jot ci wàllu xéewal ñu xam ko.
Waaw, kon xam naa damay tàmbale ci démb rek, ndax dafa mel que ne màggal gi démb la tàmbale woon. Démb togg nañ ñoom 10 mbana andil ñu ko ci añ, reer bi tamit togg nañu 12 mbana andil ñu ko. Fii ñu toll nag tey ci bisu màggal gi togg nañu ci añ lu toll ni 20 mbana andil ñu ko. Foofu lañ tollagoon ci xayma, moom ngeen ñu fekk nii ñu di ko séddale nii ci instant bi. Ci loolu daal ci lañ tollagoon ci wàllum xéwal. Comme reer bi ñëwagul nag mënuñu ko noo xam ne dool, waaye bu sowee ñëwee tamit bu soobee ci moom dinañ mën a wax programme boobu tamit ni mu dem incha allah.
Waaw, kon baax na sëñ Cheikh, jërëjëf ci xam-xam ci tolluwaayu liggéey bi nga xam mooy restauration rek, ci li ñu ko waxee ci li tàmbalee démb ci wàllu ñam yi ba ci tey ji ci suur màggal gi. Waaye ci tànneef yenn membre yi nga xam ne ñooy liggéey bi sous commission boobu di accueil, tànneef tamit jiitu ci section Touba bi nga xam ñooy dalal mbooloo mi comme ni ko ñëpp defee rek. Kon ñu ngi leen jaajëfal baax. Xam naa incha allah dañ fi dellusiwaat ci ngoon ci yeneen tolluwaay incha allah ak yenn commission yi jëwriñ ñi ko seq rek, xëy naa bu ngeen ko mën a lim ñu xam.
Waaw, mën naa nekk sax, ndax maanaam bi ñu dojalee ak hébergement bi yëpp dafa nekk ay bànqaas yu xaw a bari, ndax lu ci mel ni wàllum ziar yi dafa dañ ko dara jaale, am na ku fa nekk. Su fekkee ne ajo tur yi tamit dina la mën a wax tur yi, mais lenn lu ci nekk daal dañ ko décentraliser, mu nekk ab sous commission boo xam te ni ñoom ñoo yor wàllu woowu noonu di ci liggéey. Moo demee que ne ziar yi même protocole bi nga xamante ni moom mooy ak ay yi nga xam ne ñoo kilifa yi fiy ñëw am na ci, ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor base bi nii am na ci, ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor séddale bi fii am na ci, ñi nga xam ne ñoom ñoo yor activité bi di dem ak ñëw am na ci. Ñu séddale ko, dañ ko séddale ci ay pàcc yoo xamante ni kenn ku ci nekk daal di nga ci gis sa bopp. Noonu daal fi leen toll nii arrêté na incha allah.
Baax na sëñ Cheikh, jërëjëf ci leeral yooyu rek ci tolluwaay ak hébergement. Comme ni ko mujjee wax rek, séddale nañ ko ci ay sous commission ngir jàpp na liggéey bi gën a kii. Kon jaajëf, kon loolu la leen jëlee woon rek ci sous commission bi di accueil hébergement. Ci kanam incha allah ñu jàll yéen ci yeneen sous commission. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
عند ممري وفي الأوتان عبادة ابتدأت بسم الله وهو كفاني ذوي الملاهي. وجهت كل الحمد والشكر للمالك الرحمن والشكور. ذكر رحيم بالنبي رجيمي وآله وصحبه النجوم. بالله بارة نصارى.